Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Maa lay fay.
Tur bi naka la?
Aliou Diouf la.
D'accord, Aliou Diouf, ndax da nga am mbokk ci li nga xamante moo di si biir kër gi?
Waaw, am naa fa ay mbokk, am naa fa ay xarit. Sama benn rakk boo xam ne ñoo bokk benn village moo mujjee génn léegi nii, ñu koy wax Aliou Ndiaye. Te am naa fi keneen koo xam ñoo bokkoon nekk, ñu koy wax Mouhamed, ñu gars yi di koy woowee Momadou tamit. Ñoom ñaar ñoo mujjoon a des si biir. Waaw, affaire yi daal moom métti na trop nag.
Naka nga yëgee rek li nga xamante ni moo di information bi?
Waaw, affaire bi moom démb si guddi la wax, ndax bi match Sénégal bi jeexee si la profité sangu, ma ne xaaral ma dem gont ji comme tardé naa. Léegi bi may dem, ñu ne ma dem dañuy reer, ma toog li leen xaar, ñoom ñu dem reer yi ñëw. Bi ñuy reeree ñëw dugg, après ma si laa génn, man maa tëj buntu bi sax bi ma génnee. Léegi si laa départ di dem. Léegi bi ma départ di dem, dégg naa kenn ki dafa génn dem jënd garabu yow ñëwaat. Bi mu ñëwaatee léegi si lañ dugg si biir, fekk man justement àgg naa fi may liggéeyee, déposé samay bagage, yëgg ci quatrième étage bi. Diggante boobu avant may wàcc woo nañ ma téléphone, ay appel yu bari. Bi ma ñëwee gis appel, woote wu ma sax, avant may woote ñu woowaat ma, ci lañ ma jox information bi. Ci laa bàyyi lépp lu ma jàppoon daw ñëw, xam ne lii la Yàlla dogaloon. Métti na trop nag.
Ndax yow ci kër gi nga dëkkoon?
Man ak ñoom, maag yeneen ñaar yi mujjee génn nii ñoo bokk benn néeg. Kenn ki sama rakk la, boobu peut-être mun naa ne sama rakk la ndax ñoo bokk village, maag magam ñoo doon ànd. Waaw, keneen ki maag magam fi lañ xamante, ñoo ne woon fii di jaay ay dàll, ba Yàlla def mu am mu ñëw bokk ak ñun, nekk ak ñun. Kon donc dama ko jàppee sama rakk mu bokkal ndey ak baay, ñoom ñaar ñëpp. Waaw, loolu la nag, affaire moom noonu la demee.
Nga am ci biir ñaari xarit ak sa benn frère, mbaa ñoom génn nañ te ci dala dalu leen?
Non, ñooñu moom wax dëgg Yàlla, ma wax waxu góor rek naan daal Yàlla moom na leen rek, ndax wax dëgg Yàlla moom ni ma leen gisee ak koor gi ni mu génnee moom du ay nit ñoo xam ne war nañoo mën a dellusiwaat ci kaw suuf moom. Waaw, yaakaaruma ko wax dëgg.
Ñetti ñëpp?
Ah.
Ñoom ñetti ñëpp?
Waaw, ñoom ñaar. Waaw, keneen ki moom je ne sais pas nag wax dëgg Yàlla, ndax bi muy génn dafa fekk yaram mi xawoon na tàng, gars yi déplacé woon ma quoi. Mais ñaar ñi daal moom jàpp naa ne moom ñooñu moom pare nañ fii moom wax dëgg Yàlla. Ñaanal leen Yàlla, Yàlla xaare leen aljana. Waaw, fañ jëm daal gënal leen fañ jógee. Waaw, loolu daal laa leen di ñaanal. Képp koo xam ne tamit gaañu nga si, maa lay ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla dala si waat sa sago. Waaw, ñi nga xam ne jot nañu ñàkk seen bakkan, ñu ngi leen di jaale ñëpp. Waaw, gënal ñu nag. Waaw, ndax bu doon tey ak jàmm moo ñu ko teg, xëy na danañ am na neneen nu ko xam ne noo xamante danañ ko mën a doxalee, mais comme que Yàlla la moom, amul lenn luñ si mën a def, muñ daal, ñaan, yokk sant rek. Waaw, te xam ne ndogal Yàlla fu ne lay jógee. Waaw, métti na trop.
Ñu ngi lay jaale bu baax a baax. Ndax ki nga xamante ne ni moom moo di borom kër gi daf leen joxoon délai ngir ngeen génn ci kër gi wala?
Waaw, man de wax dëgg fa Yàlla, ku dee ak sa bamel, mais man information boobu jotuma ko dégg, ndax borom kër gi ñun miinante nañ, dañuy dem këram. Waaw, ndax ñun bi ñu nekkee si suuf day ñëw fii, bu ñëwee dañuy jox ay njëgo ataaya, affaire yooyu noonu. Waaw, mais wax dëgg fa Yàlla, mais ci kaw appartement bi troisième ba si suuf amul kenn koo xam ne da ngay def dara te woo ma nee ma kaay defal ma wala kaay waxal ma lii wala kaay jëlal ma lii, ndax ñëpp samay xarit la ñoon su ko ba si suuf. Xiifu ma, maru ma, rafle wu ma, dëgg Yàlla. Kon de borom kër gi boo waxoon loolu, yaakaar naa ne danaa si am information, mais man jàpp man kenn koo xamante mos na maa wax borom kër gi nee na. Li ñu ma doon laaj mooy ndax si suuf daa am ñoo xam ne dañ doon bëgg a wàccaat si suuf, ndax wàcc yéeg escalier bi dafa xawoon a métti. Ñoom dañ ma doon wax ne bu suuf paree nañ ko naa leen lijjanti foofu appartement, affaire yooyu daal lañ ma daan wax, waaye wax dëgg Yàlla kàddu boobu dégguma ko si woon. Waaw, loolu la.
Ndax démb ci guddeek léegi jot nga xam ñaata nombre ñoom ñoo génn, ñoo xam ne ñu ngi ak seen bakkan?
Waaw, ñu ñàkk seen bakkan, bi ma yëg see premier contact, am na ku ñu génnee koo xam ne ñàkk na bakkanam, benn góor. Dans 30 minutes si nu ma mën a xayma, sama benn jigéen ju baax, Yàlla ko Yàlla yërëm ca xaare ko aljana, Nafi, moom it ñàkk na bakkan sama kanam. Waaw, ak koo xam ne suba si sànq lañ ko génnee, kooku tamit ñàkk na bakkanam, ak ñaar ñuy des ñi daal moom ñooñu moom jàpp ma daal ña nañ ñëw wala duñ ñëw, waaye gëmuma ko. Waaw, ni ma leen gisee moom noyetuñ. Kon donc jàpp naa ne ñooñu moom Yàlla moom na leen. Waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla, Yàlla xaare leen aljana, Yàlla suuf sedd seen kaw rek.
Waaw, loolu daal laa leen di ñaanal.
Jërëjëf, ñu ngi la koy jaale bu baax a baax, di la masawu aussi ci li nga xamante ni moom moo daal di la rek ñëw rek daal ci sa kaw.
Waaw, jërëjëf. Waaw, kontaan naa si intervention bi ma kii, parce que tey jii nii lii moom du loo xamante ne dañ ko doon ñaan Yàlla, kenn ñaanu ko Yàlla, ndax fu Yàlla ñëwee rek ñu xam ne fa la Yàlla ñëwee, dañuy ànd ak moom muñ. Ndax barki démb ma jaay ñu newoon ci baneex, kon tey su ñu xëyee nekk si naqar tamit dañuy dolli sant Yàlla, xam ne Yàlla moom lu mu def rek xëy na am na lu tax, xëy na li ci kanam mooy gën lii nii, Yàlla li ci kanam gënal ñu lii nii. Loolu daal la ñuy ñaan Yàlla moom, waaw. Non, mun a juumul, mun a ma nee la temps la, mais peut-être mun naa la ne en tout cas si kaw amoon na ñaari appartement ak studio. Si ko benn appartement bi amoon na ñetti nit, beneen appartement bi amoon na tamit ñetti nit ak benn bébé. Waaw, studio boobu troisième am woon nit, kenn dëkk woon foofu. Deuxième bi amoon na tamit même chose, ñaari studio, ñaari appartement ak benn studio. Ñaari appartement bi, su ma juumul, quatre jigéen ñoo fa nekkoon ak benn góor ak ñaari xale. Benn appartement bi kenn moo fa nekkoon, studio bi kenn moo fa nekkoon. Premier bi, su ma juumul, ñett ñoo fa nekk. Waaw, ak ñun ñi si suuf ñu ñoo nekkoon ñett. Waaw, loolu daal ñoo fa jotoon a nekk daal.
Ndax ci li nga fekkee, ñi nga xamante ni jot nañ leen a génne, mbaa seen gaañu gaañu yi métti?
Non, alhamdulilah, ñi ma fekkee moom gis naa leen ñu dox ak seen i tànk. Kenn rek laa si jot a gis ñu boot ko, xam naa peut-être dafa am jafe-jafe tànk, mais ñu si bari moom wax dëgg fa Yàlla gis naa leen ñu téye leen si loxo ñuy doxal seen bopp. Waaw, maa ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla, Yàlla saafara leen lépp li nga xamante moo leen di métti. Waaw, loolu la. Ok, jërëjëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.